Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, di leen dalalaat ak jàmm seen chaîne bii di Leader TV, di wax ni bu leen fàtte abonné. Ñu ñëw ak yéen ci information sport yi. Tey ñoo ngi ki jëmale ci CR7, moom Cristiano Ronaldo. Gannaaw bi nga xam ne saison bii ñu génn ma nga woon Manchester United, moom Cristiano Ronaldo nag, bu nu sukkandikoo ci journal bi ñuy wax Foot Mercato, mi ngi ñuy xamal ni kii di Cristiano Ronaldo, équipe boobee di Borussia Dortmund nekk foofu sa Allemagne dafa bëgg l'international portugais bi nga xam ne ay atam ñoo ngi toll ci 37 at, taayam mi ngi toll ci 1,84. Moom Cristiano Ronaldo, poids mi ngi toll ci 83 kilos. Moom Cristiano Ronaldo, gannaaw bi nga xamee ni ànd nag waa Portugal googee, amal na fa lu toll ci 188 sélection, jot na fa dugal 117 bi. Moom Cristiano Ronaldo, gannaaw saison bii ñu génn nga xam ne ma nga woon Manchester United nekk foofee sa Angleterre, jot naa ànd ak waa Manchester United amal fa lu toll ci 37 match, jot na fa dugal 24 bi. Moom Cristiano Ronaldo nag, gannaaw bi nga xamee ni équipe boobee di Manchester United du dem Ligue des Champions, moom Cristiano Ronaldo dafa xamle woon fan yi ci gannaaw ne dafa bëgg dem Ligue des Champions. Gannaaw bi nga xamee ni carrière am li ci des bareetul, nga xam ne dina ko mën a àggale sa Ligue des Champions ba foofee. Moom Cristiano Ronaldo, gannaaw bi nga xamee ni moo nekk joueur bi nga xam ne moo ëpp li mu dugal ci compétition bu mag boobee di Ligue des Champions, moom Cristiano Ronaldo nag, bu nu sukkandikoo ci journal bi ñuy wax Foot Mercato, mi ngi ñuy xamal ni kii di Cristiano Ronaldo, équipe boobee di Borussia Dortmund daf ko bëgg indi ko foofee sa Allemagne, sa Bundesliga bu mu man di doxal foofee.